Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre. Ñu ngi leen di kontaane comme ni ma koy defee à chaque fois, di leen safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, di kontaan ci topp bi ngeen ñuy topp comme ni ñu leen koy toppatalee à chaque fois rek. Tey ñu toog ki nga xamante ne mooy Niass Borom Jolof. Nee naa leen kenn dootu ko présenté fii nga xamante ne ni mooy axlu làmb, ndax kenn ku nekk xamee na ko ak champion yu bëri. Tey ñu fekk fii ci open press Bulldozer, war a waxtaanee ak moom. Niass, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa lamb, ahlu lamb yëpp, di nuyu, di la nuyu, di nuyu Nabi, di nuyu waa Malik, di nuyu waa Tëngéej aussi ak waa Jolof, di nuyu waa, surtout waa Gasi. Su may nuyu waa Gasi nag, damay nuyu imam Modou Binta Gueye, di nuyu ñëpp daal, nuyu ahlu lamb yëpp.
Ñu lay gis à chaque fois ci làmb ji, di la gis lu bëri ak champion yi. Lan mooy sa diggante ak làmb?
Waaw, sama diggante ak làmb ñaan la. Ñun ay nit lañ, ay doomu aadama, ay jaam di ñaan aussi, ñu doon ay taalibe. Làmb tamit doon suñu nattu, Yàlla nattuñ ci ñuy liggéey ak ay mbër di am ay résultats. Léeg-léeg tamit nag Yàlla xañ ñu, parce que ñun ay jaam lañ, dañuy ñaan rek. Bu ñuy ñaan suñu borom may ñu, léeg-léeg mu xañ ñu. Waaye ñiy profité nag di comme fi ñu fekk, nga xam ne Bulldozer suñu jarbaat la, war a bëre moom ak Kaw Gourdin. Mu doon làmb joo xam ne ay làmb la boo xam ne nii te làmb bu nar a neex lay doon. Mais ci préparation, préparé nañ côté bi ñu war a préparé yëpp, di ñaan suñu borom pour may ñu ndam ci kaw Bulldozer.
Combat boobu, nee naa la combat jànq la, combat ñaari xale yu mën a bëre, parce que ñoom bokk nañ ci xale yi nga xam ne ñoo gën a ës ci làmb ji. Préparation bi ndax méttiwul?
Non, méttiwul nag, parce que làmb moom li ngay préparé pour gagner di ko def lu mat ay 70 combats, toujours xam nga ko, toujours yaa ngi ci. Comme ñun ñi nga xam ne dañuy ñaan ni mbër yi di pare comme entraînement, ñun noonu la ñuy paree suñuy bagage. Mais nag làmb ju nekk ak bésam, bés bu nekk tamit ak heure am, heure bu nekk tamit ak li nga ciy liggéey. Waaye pare nañ ñun côté yëpp, pare nañ daal. Incha Allah daal dinañ am ndam ci kaw Kaw Gourdin, incha Allahu rabbi.
Mën nañ ne mën nga assurer nga instant bi victoire ki nga xamante ni mooy sa jarbaat muy Bulldozer?
Non, du ma waxuma la assuré, dama ne la incha Allahu rabbi, man jaam laa, damay ñaan suñ borom mooy may, mais incha Allah dinañ am ndam. Mais assuré moom du ma ko, mais incha Allah dinañ am ndam.
Sëñ bi day bañ a dem.
Non, bañu maa dem vaar, dama ne man li ma gëm laa wax, parce que li ma doon liggéey di am ndam moom laay liggéey, te buñ ñaan suñ borom moo ñuy maye. Incha Allah dañuy am ndam ci kaw Kaw Gourdin, incha Allah, waaw, bu soobee Yàlla.
Ayca, foofu laay duggee ñëwaat ci ki nga xamante ne mooy diggante Sokh ak Jackson. Gis nañ tamit sa diggante ki nga xamante ne mooy Sokh, doomu Pikine bi.
Waaw, Sokh suñu doom la. Sokh, comme ñun niñ koy waxee rek, suñu doom la, suñu lépp, parce que famille yëpp ñoo ma xam. Lamb tamit xamee ma ak moom ñëpp. Combat am ak Marley rek laa demul, mais combat am yëpp damay dem, dama koy yóbbu, bokk ci ñi nga xam ne dañ koy ngemb yóbbu ko. Di nuyu, di profité di nuyu Tons ak paa bi, di nuyu yaayam ak Mariane, ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ay rakam, Fatou Diatta magam, taw yaayam, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Sokh, comme ni ñuy préparé, ni mu Bulldozer mel ci ñun, moom noonu la mel ci ñun. Sokh, nee naa la ku muy bëreek da nga may ñàkk, Bulldozer aussi ku muy bëreek da nga may ñàkk, parce que samay nit la, dañoo bokk ci ñoom. Nekkul dañuy ñëw fay ma ma ñaanal leen, déedéet. Ñooñu duma leen xaar ci dara, au contraire su ma amee damay def ci ñoom, parce que samay nit lañ. Moom tamit préparé na li mu war a pare, préparation bi yëpp pare na. Waaye ci wàllu mystique ñun ci lañ nekk, ñun préparation boobu lañ liñ mën nag dinañ ko def, incha Allahu rabbi. Ñu ñaanal ko, ànd ak moom dem ñaanal ko Yàlla may ko ndam ci kaw Jackson, incha Allah.
Su ma la déggee mu mel ni dangaa miin lool kër Sokh, yàgg ànd ak moom, yàgg koo ngemb, ndaxte combat bi gis nga ne mystiquement jàpp?
Non, mystiquement jàpp, parce que tamit buñ ko jàppee tamit amagul njariñ, ndax làmb moom ci dernière heure yi la, te li ëpp sens mooy daan, te moom la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla may ci kaw Jackson, incha Allahu rabbi.
Muy li nga wax léegi, yenn saa yi mbër ñu ngemb ko, defal ko lañ ko war a defal, ba dernière minute ñu ne sëriñ bi dëpp na combat bi, loolu noo leen koy dundee?
Waaw, dëpp moom man lañ ko xamee ci làmb ci man. Waaw, man dëpp laa wax, dëpp ak victoire, parce que man maa fi ngemb mbër nga seetaan sa combat bala ngaa dem stade. Loolu man maa koy def. Keneen amul keneen ku taxaw mu ne la man damay yóbbu mbër tegal ko ndox mu seetaan combat am, kenn defu ko fi. Waaw, man dama lay tegal ndox nga seetaan sa combat bala ngaa dem stade ba pare. Dégg nga, di profité daal di wax ne bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, làmb ji moom dinañ ci am ndam, incha Allah. Waaw, sama diggante, waaw, Laurent suñu doom la, comme ni ma ko waxee, Laurent Liss Ndiaw sama doom. Laurent li ñu boole mooy suuru combat Tafa Mbër Liss Ndiago, man maa indi Tafa Mbër, Tafa Mbër daan Liss, ci lañ xamante man ak Laurent. Mu ñëw jox ma boppam, def léppam, ngembam ak yëpp mu nekk ci man, ma di ko ñaanal.
Ba barki démb ñuy dem stade, ñu ngemb ko, xam nga mu am changement bu bëri, moom mu xam loolu. Loolu moo yàq làmbam aussi tamit, ay saraxam ak yëpp yóbbu ko, parce que Laurent bëri na, bëri na ba combat bi jeex, gisoo benn yoon Laurent saraxe. Ay saraxam yëpp daf ko bàyyi këram, daf ko fa fàtte. Ki ko war a daan gaa war na ko daan, te defet tamit bu xasee ñëw, ñëw na, kenn mënul salte. Waaye li war, waaw, incha. Waaw, effectivement noonu la demee sax, parce que man ngemb gi ki boy bi mujjee ci biir moom moo def yooyu, moom moo ko takkal sengoor yooyu. Te làmb tamit noonu la demee, parce que des fois tamit da ngay plus ngay gën a dem ngay gën a màgg. Loolu baax na, instant bi defet bi baax na ci moom moment bii ñu toll, parce que càngat la ci moom. Dañuy préparé waat ci leneen rek, parce que ñun ñoo ko yóbbu, ñun ñoo ko yóbbu ba stade mu am defet, parce que loolu nag moo am ci làmb. Làmb moom bi mu ñëwee fenagul, bi mu fi wàccee ba léegi dane woon man bu ma fi ñëwee nii laa tudd, kii mooy sama yaay, nii laa tudd, nii laa sant. Lii yaayam mooy victoire, ni mu sant mooy niil, defet nag moom mooy ay waajuram. Kenn mënu koo dindi, amul sëriñ bu ko fi dindi. Sëriñ sëpp a koy am, sëriñ si ne ci làmb jëpp yóbbu nañ mbër mu daan, yóbbu nañ mbër mu daanu, dégg nga? Waaw, kon waaw, non, ñàkk na daal, ñàkk na, mais xam naa ne nag sarax moom manqué na ko lool. Waaw, sarax yi moom bokk na ci li nga xam ne nii moo gàllankoor làmb ci, waaw. Boy Niang, waaw. Waaw, ni ma gisee wàllu mystique, xam nga Modou Lo dafa nekk mbër boo xam ne nente mën nga ko jàpp ci mystique tout le moment, mais boo jant bi xasee lang mënatoo ko jàpp te mënatoo am dara ci moom. Loolu moo tax. Waaw, Modou Lo moom comme boobu dafa fekkoon ma teg leket gi xool ko wax la li ma la wax, te loolu defe naa dañul woon. Voilà, léegi ama waaw, ba tey it buñ tegee leket gi la ma la ci waxoon dinaa la ko ci waxaat. Waaye nag amaat na beneen affaire bu ci nekk. Ama Baldé ñaari xaal yim toj bokk na ci li yàq làmbam ji. Waaw, ñaari xaal yooyu bokk na ci li yàq làmbam ji. Te mbër tamit ci tegtal ak ci xam-xam, parce que ku ne xam ne tuus rawxaan lay woo, ñu lay woowal sa rawaan bi ngay tuus, nga nekk ci digg tuus, nga génn ci làng gi dem ci digg géew bi, da ngay tàqali ko ak sa rawaan. Rawaan bu la xasee woon ginnaaw yombu la jàpp. Bokk na ci li yàq làmbam, bokk ñaari xaal ak geste boobu bokk na ci li yàq làmbam moom Ama Baldé. Waaw. Non, instant bii nii Modou Lo dafa taxaw ci mystique. Moment bii may wax ak yow nii, amul benn mbër boo xam ne nii mën nga wax ne man maa ëpp Modou Lo mystique ci baatin. Mën nga taxaw nag saayirement yor say butéel lu ne nga yor ko, mais li nga xam ne moo gën a nëbbu, Modou Lo moo ëppale mystique. Waaw. Waaw, loolu day am, parce que tamit xam nga mbër da ngay daaj sa bopp, te baatin boo déggee ñu ne baatin ak bëtineen benn du benn. Xam nga bataille psychologique mooy yor ay butéel dem stade xappoo. Baatin mooy diw nu mu tudd, nga ne diw diw la tudd, Moodu la tudd, Moodu lan la sa waral, exemple sawara la, sawara la, lan mooy saraxam, nga génneel koy saraxam, loolu rek doy na ñaan. Nga xam lan mooy rawaanam, nga génne saraxu rawaanam, loolu rek doy na ñaan saa mu sangu. Léegi nag nga boole ci nag yor nag ismoom di ko sikkar, loolu amul leneen lu ko mën a gagné, parce que baatin ak lu mën a xew baatin moo ëpp doole. Te bu fu muy mujj tamit baatin, parce que ay nitu baatin ñoo ko wër, ay ponkar ñoo ko wër. Voilà, ci ñi ngeen xam nag, mais ñi nëbbu, voilà, ñi nëbbu bëri na ci ñoo xam ne xamu leen leen. Waaw, Modou Lo moom am na gàllaaj. Sarko mi daan barki démb am na gàllaaj. Waaw, Talfa mi ngi fi fekk léegi, mbër bu am gàllaaj la, mbër bu am gàllaaj la moom tamit, mu am ngemb quoi. Même Diène Kaïré dafa daanu, dafa ñàkk ci làmb ci, mais mbër bu mystique la moom tamit. Waa Diène Kaïré dafa naagu aussi, dafa bàyyi maninam, te aussi Sarko tamit dafa nekk mbër boo xam ne nii boo koy daan da nga koy humilier, da nga koy agressé, ñëw bëreeloo ko, da xeexloo ko pare mu jël ko nga doog koo daan. Waaw.
Loolu lañ leen indiloon ci ki nga xamante ne mooy Niass Borom Jolof. Nga tàggatoo rek sa mot.
Waaw, comme li may tàggoo rek, comme li may faral di tàggoo rek, di tàgguwaat waa ahlu làmb, di leen ñaanal, di ñaan, di sàkkuwaat ñaan ci samay nit ñi nga xam ne nente dañ may jàppale man tamit.
Di woote, di woo waa Jolof, imam ak sama papa, di leen woo ci ñi jàppale seen doom, parce que Bulldozer seen doom la. Waaye di woo tamit comme ñi ma daan woo, comme Nabi moom tàmm na loolu, comme li may wax nga xam ne mooy sama hymne national mooy Gase. Dañ leen a war a gestu parce que amuñ yoon, amuñ courant, amuñ ndox. Loolu ñun man fi ma dëkk moo ko amul, mooy Gase nekk 5 kilomètres de Linguère. Voilà, ñu gestu ñi ci côté boobu, ñu am yoon, am courant, am ndox. Ñu ngi koy ñaan ñu may ñu ko, miireel ñu suñu école bi, may ñu hôpital. Période bi loolu lañ soxla, ñu ngi koy ñaan. Aussi tamit yéen di leen sant, di leen gërëm, yow Feus di ak kii nu mu tudd Souleymane Nabi, di leen woo tamit yéen tamit ngeen ñëw kër ga, ñu gën a yaatal, ma wax leen lu bëree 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 bëri ci combat yi, incha Allahu rabbi, parce que combat yi ci kanam ma si tegal leen combat yi benn par benn, incha Allah.
Nee na moom rek mooy le seul mara boo xamante ne da ngay tiim leket ki mu wax la combat bi balaa jeex ni muy demee. Kon ma leen di wax rek ne leen dinañ tiimi leket gi, incha Allah.